Ñaanal rek yan bi gën a oyof ci kawam, moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme ni ko papam fële ci Njaga Ñaaw rek, ki nga xamante ne rek moom moo di Samba Ndiagne Faye yëkkatee yile kaddu jëmale ko ci gile doomam. Ba tax na rek askanu Njaga Ñaaw ba léegi ñi ngi xaarandi seen doom mu daal di fay ñëw. Peut-être que ak korité bi, espérons ko dina fa dem, waaye lépp lu ci mënti am rek dinañ ko toppandi fi nga xamante ne moo di Feeling Dakar TV. Ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy wàllum people, ñëw deuxième partie pour terminer en beauté li nga xamante ne mooy dernière émission Top Cas du mois béni de Ramadan. Ñu am ci contentement bu baax a baax, waaye itam di jaajëfal ba léegi rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci chat bi, du ñu suivre partout dans le monde, amuñu seen fay. Sëñ Bada, jamono yee passé wala amaana mën nañ ne 3 à 4 de nos émissions précédentes, dañ doon waxtaane point bu am solo muy toog muy dox. Jamono gi nag wàllum toog muy dox boobu noonu nag andi na polémique bu baree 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 bare. Influenceurs yi mer nañ ci, tiktokers yi mer nañ ci, ak ku ci mel ni Adamo génn na wax ci ndax lan Oustaz Modou Fall jamono gi ci wàllum toog muy dox. Day toog muy dox, kenn xamul ci ban côté lay accentuer. Peut-être dafa am ay nitam yu baax comme ni ngay amee say nit yu baax, ngoone am ay nitam yu baax de même que man ñu lay teral. Léegi nag ñu ci ëpp ne nañ ko toog muy dox dafay jeex, looloo tax Oustaz Modou Fall daal di mer. Mais jamono gii ñi ngi koy lanc ci réseaux sociaux yi, Adamo mayu ko dara, keneen ak keneen même chose. Dañ ko ne nguur gi du nguuru Macky Sall, parce que ko xam Oustaz Modou Fall xam relation intime bi nga xamante ne amoon na, relation bi nga xamante ne amicale la ci diggante moom ak Marème Faye Sall. Daawul toog fenn te du gërëm Marème Faye Sall, ba des fois sax Pape Cheikh da ko ciy daal di tooñ keroog mi ngi ko naan ci ñaari première dame yi kan moo ci sa xarit. Donc relation bi nga xamante ne amoon na ko ak la première dame Marème Faye Sall, mu nekkoon relation bu particulier, ba sax da nga naan Marème Faye Sall da ko wóolu la ne ko lan nga bëgg ma defaral la ko, mu ne ko man de naa am ubbi daara rek. Donc nga xam ne ñoom ñaar seen relation rafetoon na. Tey askanu Sénégal di xaarandi Oustaz Modou Fall ci gile nguur gu bees mu am ci relation ku ci mel ni son excellence wala soit ci soxna yi, ndax loolu dina am. Waaye wàllum toog muy dox bi nga xam ne dañ leen ngoone jeex na fi, andi na polémique bu bari.
Mais kan moo tere toog muy dox?
Aïcha, Mais waaw, ndax nguur gi dañ ko tere, dégg naa de.
Waaw, mais Ousmane Sonko moom toog muy dox la fi nekkee woon.
Waaw, keroog da wax nga ko fi.
Ah, mais toog na fi 3 ans yoo xam ne dafa toog muy dox.
Mooy bi nga naan dañ koy collectal, bi ñu koy def ay collecte.
Waaw, mais bien sûr, bu dee loolu mooy toog muy dox. Maanaam di la jox, di la collecteel, di la indil, di la indil, di la jox.
Toog muy dox de mooy wër di ñaanaatu te Ousmane Sonko ñaanul woon kenn.
Déedéet, wër di ñaanaatu ak yalwaan ak li ngeen ko ba tey dama jàpp naa ne du benn. Bu fekkee ne maanaam may nit ki 100 000 ki 200 000 ki 300 000 ki nangam, loolu mooy toog muy dox. Kon loolu ci Ousmane Sonko la njëkkee wala waa Pastef nañ ko xamee.
Mais ku nekk da ngay am say géer, am say nit ñu baax.
Waaw, moo tax ma wax la loolu. Comme Ousmane Sonko amoon na ay géeram, amoon ay nit ñu baax ñu ko daan jox, bu laajee ne projet bi lii la laaj, ñu yëkkati jox ko. Kon kay bu dee loolu mooy toog muy dox laa wax, kon kay day continuer, du nekkul kenn mënu koo téye ci réew mi. Tey toog muy dox mooy waxi lan? Parce que yow koo xamante ni yow boo xëyee yaa ngi liggéey. Parce que ñin fiy wax ñëpp di leen taf ay ñoom Fadam ak ay ñoom Boussa Ketchup, ñoo ñëpp kenn ku ne yaa ngi yor sa métier di liggéey.
Man de gis nga ay xoolal ay toog muy dox yooyu.
Oustaz Modou Fall moom ñuy wax ma nga TFM di
Ousmane
Ma nga
liggéey, mi ngi
moom laa la
TFM, waaw,
TFM di
wax, Oustaz Modou Fall
am ay nitam.
liggéey, wax dëgg Yàlla kenn mësu koo dàq.
toogul muy dox, liggéey la.
Kon kay ma ngay liggéey, wax dëgg Yàlla, toog muy dox kon mooy lan?
Xam nga toog muy dox mooy lan? Toog muy dox man dama ko gisul Sénégal.
Lan mooy toog muy dox?
Xam nga toog muy dox mooy lan?
Ah waaw, kon kay jeex na.
Mooy maye.
Waaw, kon duñ bàyyi coow li.
Toog muy dox gisuma ko Sénégal.
Ah waaw.
Toog muy dox mooy lan?
Ah, en tout cas nee nañ daal toog muy dox daf fiy jugee ah.
Waaye léegi damay laaj, toog muy dox Aïssatou mooy lan fii Sénégal?
Ah, man kay
Ah waaw,
Kan
yéen laa
dëgg-dëgg vraiment
ngay toog rek muy dox mooy lan?
koy laaj.
loolu laa bëgg a xam nag.
Même tey ji bu dee nguur gi fi nekkoon ak ñi nga xam ne ñooy seen influenceur duñ toog muy dox, parce que koo gis tey jii ba ci bada mi nga xam ne dañ ko doon fay vidéo lay def ñu fay ko.
Ah waaw, dëgg-dëgg vraiment, dëgg-dëgg dëgg-dëgg vraiment,
Est-ce que daa toog mu dox? Toogul mu dox, dafa liggéey ci kaw liggéey bi mu koy liggéeyal dóor marto laa gëm ne, mais toog muy dox tëdd nii rek muy dox gisuma ko, parce
dëgg-dëgg vraiment, déedéet
Ngay toog ñu lay yónnee xaalis.
que gisuma ko.
déedéet.
Toog muy dox man dama yaakaar ne façon de parler la rek, man gisuma ko, parce que xam nga la mooy toog muy dox tey jii bada bu toog.
Mais ñenn ñi ñooy taxé ci nguuru Macky Sall, soit les influenceurs, les tiktokers ñi nga xamante ne siiwoon nañ, wala tey nga am relation ak particulier benn ministre bu bokkoon ci nguuru Macky Sall mu lay ceebal di la jox, dañ naan da ngay toog muy dox.
Waaw, mais loolu kenn mënu ko fay jëlee ci réew mi.
Waaw, bu dee ñooñ la kay moom dañuy toog muy, waaye Oustaz Modou Fall moom toogul muy dox ndax parce que mi ngi liggéey.
Loolu kenn mënu ko fay, loolu kenn mënu ko fay jëlee ci réew mi, parce que ñoom ñii am na ñu leen, am na ñu leen,
En tout cas gars yi ñu ngi koy attaqué ci réseaux sociaux yi ah.
Oustaz Modou Fall de mi ngi liggéey.
ñoom ñii Ousmane Sonko kenn ëpp ko influenceur ci réew mi ak Diomaye ñoo ëpp influenceur ci réew mi. Loolu moom leer na, réseau yi ñoom ñoo ko gagné. Kon kay amul leneen ab ñoom fii amul leneen lu ñu fi mën a wax.
Oustaz Modou Fall nag day tontu de làmmiñ nam dam na ci poosam de.
Waa déggoo li ma la wax, fii moom ñoom amul leneen lu ñu fi mën a wax lu dul nan liggéey, focus ci liggéey rek liggéey. Mais ay diw day néew ak diw, loolu am na ci yoo xam ne soxor la ak iñaan.
Parce que dañ ne nguur gi daf fiy jëlee toog muy dox.
Parce que déggoo li ma la wax, am na ñoo xam ne iñaan la ak soxor. Bëri na ñu koy wax ña nga bitim réew, ñi ngi liggéey di am salaire u 600 000, bu ñu ci fayee lu yaas lekk ci na mu jeex. Amuñu kayit, mënuñoo ñëw, bëgg nañoo ñibbi si, mënuñoo ñëw. Donc dañoo soxor, méchant. Birki démb non dama mais dama lay expliquer, mais dañoo soxor, iñaan.
Bàyyi salaire jàmbur yi nga naan ay 600 000.
Am na ci ñoo xam ne fii Sénégal tamit mënuñoo yor téléphone bu baax bay senap, soxoree ñi mën a senap di loolu rek la, amul leneen. Bu ñu waxee ñuy jël ñaaxarañ loo di taf ak di kii ak yooyu, te ñaaxarañ loo day liggéey.
Man daal toog muy dox daal gisuma ko. Xam nga lan laa gis ay satu dóor marto.
Ay dóor marto la.
Waaw.
Waaw, boo xoolee toog muy dox, boo xoolee ñoom ci gouvernement boobu, ñoom seen gouvernement bi xëy na boo xoolee toog muy dox, man dama ko fay gisul.
Micro.
Parce que ñii nga gis influenceurs yi ñuy fay ci côté Pastef laa fi gis moom ay influenceurs yi nga xam ne amuñu, tooguñu muy dox, parce que ñoom tooguñu di liggéeyal kenn, dañuy taxaw wax.
Big Bro nee na, Big Bro nee na toog muy dox moo bari Sénégal.
Waaw, léegi toog muy dox boobu dama naan la xam nga toog muy dox boobu wala tax ma ne la man gisuma, xëy na ñiy toog di dox xëy na mooy ñi nga xam ne dañoo jege gouvernement bi, maanaam amuñu benn poste, nga dégg naan ay xaritu ma Marème Faye Sall la, xaritu président la woon ak nangam nangam, ñu leen jox liggéey, ñu xëyuñu compte.
Moom xëy na moom moo koy def. Moom moo koy def.
Mais su ma gisee ci ñi ñuy cité ba ci sëñ Bada mii nga xam ne waa système bi dañ ko daan fay muy toog, te ba tey ñu ngi koy fay muy toog ci plateau yi di leen défendre, di leen waxal, di opposé, moom ba tey dañ koy fay. Moom ku ne xam na ko.
Moom loolu liggéey la quoi.
Moom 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 Wave yi toog na fi wax, nee na Wave yi yëpp a ngi dal.
Sa xalaatu bopp la rek.
Kon sëñ Bada sax sëñ Bada sax moom toogul muy dox parce que dañ koo fay.
Transaction yi. Moom mi ngi koy lijjanti, mi ngi koy lijjanti.
Dóorkatu marto lañ ko mën a woowee. Man ñooñu dóorkatu marto lañ leen mën a waxee parce que dañ leen di fay ñuy toog ci plateau yi di wax loo xam ne amuñu. Soo waxee ci Pastef, wax ci Ousmane Sonko, ñu diffamé ko, difformé ko, waxee ko nu leen neex. Ñooñu ay dóorkatu marto lañ. Xëy na toog muy dox man nag gisaguma ko. Xëy na bis ma gisee ñuy toog muy dox, ma ne ñii ñooy toog muy dox, parce que li ñuy def noonu defuñu ko ci gratuite.
En tout cas peut-être que.
Moom bu ñu waxee mu ne Ousmane Sonko day toog muy dox ak Ousmane Sonko nangam naa, Ousmane Sonko la mu am liggéeyu ndayam la. Ousmane Sonko nee naa la jooyul, yalwaanul, pat patiwul, taxawul ne kenn may ma. Bi mu jógee, bu mu jógee impôt domaine, ñu rajo ko, génnee ko, teg ko, ñu sos li nga xam ne mooy seen parti. Ay nit ñoo dajale bëggal Ousmane Sonko seen bopp, di jënd oto di ko teg, di natt xaas di ko tax ñaanul. Kuy toog muy dox nag mooy da ngay fekk nga far ci parti président boo xam ne dañ lay jox, dañ lay jox, dooroo fayoo, da ngay tëdd nelaw, bu yeewoo ñu daggal la salaire di la ko jox. Man ci sama gis-gis ñooy toog muy dox. Waaye Ousmane Sonko toogul muy dox, ay nit ñoo toog dajale, ñuy moodu moodu, faatu faatu, ay sénégalais dajale seen alal ne dañ lay jox, jàppale yow la ñu bëgg, yaay suñu candidat, yow la ñuy dimbalee. Kuy toog muy def dox nag mooy ñi wër di ñaanaatu wala di dóor marto di ñaanaatu naan ay mosal ma ci ak ñamal ma ci ak compal ma ci. Waaye Ousmane Sonko nag tubaarkàlla macha allah, ndeyama ko liggéeyal, nit ñi bëgg ko, ñu naan Pastef, nit ñi doon raame la kuy ñaqu di leen jox seen xaalis, di leen cotiser, lu nekk ñu defal leen ko, taw ñaanul, newul may la, new ma mosal ma ci wala dara.
Bokk ci.
Bu bëggoon lu yomb kon yaakaar naa la ca système ba la doon nekk toog, buñ ko nee kaay ñu génnee la, génnee la Sénégal, teg la France, jox la ay milliards, yaag say njaboot nga dem, kon mu nangu ko. Waaye loolu yëpp nangu ko ndax lan?
Alors.
Toogul muy dox tey ak suba. Bada mi naan toog muy dox, moom mi ñuy defar ay transaction, ay Wave ak Orange Money, lu ne nga def ko, mooy système bi te xam na ko.
Alors ba léegi rek
Kii ku ko jëli, kii bu ko Jomaay jëlee teg ko tey dëkk bi yëngu. Te damaa bëgg sëñ Bada mi nañ ko woo.
buñ ko woo, dañuy korité dans 2 jours, buñ ko woo.
Sëñ Bada mis na fee de.
Non, moom day dem, moom nee na day dem boole ji pour ñu compal ko parce que nee na relation am ak xaalis, man su ma xalaatee loolu rek.
Sëñ Bada fee. Transaction yi de mi ngi ci moom yëpp yëg kii.
Ah, néew ma la déet de, néew ma la déet daal, mais
Li ngeen bañ a dégg dinaa ko wax.
système bu toog muy dox bi aussi, Marème Dial actrice, bu ñu nee Marème Dial xel yëpp dem ci ki nga xamante ne moo fi nekkoon ci Maîtresse d'un homme marié. Marème Dial defoon fi série bu cartonné boo xam ne macha allah Sénégal yëpp dañ ko doon bàyyi xel, waaye itam mu nekkoon série boo xamante ne andi woon na polémique ci ménage, ci diggante jëkkër yi nga xam ne dañuy am ay gel wala jëkkër yi nga xam ne dañuy am ñaari jabar, diggante aaw ak ñaareel, ba ci moom rôle boobu la joué woon. Alors moom nag ça fait un bail bi Maîtresse d'un homme marié bi mu ci génnee, alors mu dellu fële nga xamante ne nee na moom moo di ci Côte d'Ivoire. Donc ndaxte sénégalais yi ni ñu ko daan buntu xataleeg yooyu noonu, waaye ne dafa sonnoon ci nguur gi fi nekk. Bi ñu ko ne lan moo la sonal, mu ne parce que da daan jot ay message yoo xamante ne wala ay appel yoo xamante ne soit ay proposition pour mu dem Dubaï, pour mu dem Chine, pour mu dem tukki, uniquement rek pour ñu defaral ko ko. Léegi nag moom certes que nag Ousmane Sonko la, parce que bi Bassirou Diomaye Faye gagné automatiquement ci pourcentage yi, moom ci la commencé taal oto génn ci mbedd yi di jubilé takk kiiwu Pastef. Léegi comme li.